Khady Ndiaye, ñu ngi wax ni aji dana ci topp ak ñeneen ñi nga xam te taqee nañ ci mbir mi ba ci Ousmane Sonko. Finalement li ñëpp doon xaar yegg si nañu ci loolu la ñuy wax.
Waaw, non, loolu koy ja li tax moom, parce que ñaari ñi ko sekk ñoo ko bëgg.
Ah.
Xam nga bii bu njëkk ba neewul, mais bii ñi ko sëkk dafa am ay yu xew yu jiitu. Mooy ki moom ki ñu accusé muy le président Ousmane Sonko, aujourd'hui maire de Ziguinchor, di honorable député. Moom moo xëy benn jour ay avocat am ne dafa bëgg a génn, dafa war a génn contrôle judiciaire bi mu nekk, dafa war a liggéey, mënuñu ko tënk. Aussi moom waxoon na ni à chaque fois aussi tamit bëgg na ñu teel a libérer dossier bi parce que du nangu buñ jubsee ci ay élections ñu koy yëkkateeg tegaat. Donc ay avocat am sàkku loolu, daal di ne dafa war a am liberté am parce que tamit kilifa la, dafay liggéey, dafa war a dem def ay tournée internationale, donc faw ñu setal ko ci li. Ñu toog ba benn moment ak xale bu jigéen bi, soxna Adji Sarr, moom it génn ci benn date boo xam ne ni date bu symbolique, def sortie internationale, wane ni justice su Sénégal xanaa da ngeen ragal Ousmane Sonko, wane ni moom wóolootul justice am parce que moom it mënatul génn, mënatul dox, mënatul wax, donc dafa bëgg a dem procès. Donc ñu gisoon fi soxna si Ndeye Khady Ndiaye aussi, à chaque fois mu ñu doon wax ni dafay voyager, ñu jàpp ko, jël nañ ay bagages am, tuxu na fii, nangam nangam, nekkatul ci sécurité. Donc ñoom ñett nekkuñu ci sécurité, mais ñun ñi nga xam ne dañuy wax fi sabililaay nekkuñu ci sécurité. Ñu dem ba benn instant mënatuñu xamatu.
Kon yow dañ ci dëggantaan complot.
Mais man agressé nañu ma ci, attaqué nañ ma ci, saaga nañ ci samay waajur, ba fi may wax ak yow nii mayu ñu ma jàmm. Donc mu nekk dossier boobu dafa bari victime. Au delà des victimes, mu am 14 morts yoo xam ni tamit dañ ci génn àdduna. Ñu defoon mémorandum, seen waajur yi ñëw taxaw, ba léegi àtte wuñ ko. Donc victimes yi dafa bari. Donc mu nekk dossier boo xam ne ni ñëpp ko soxla. Ñu yeewu benn moment dossier bi tamit Union UMS lu musul def génn taxaw, ñoom magistrature yi ne ñu ngi yàq seen der, victime la ñu ñoom it.
Waay
Donc ñu dem ba benn instant dans les médias dafa am ñaari média léegi, média pro Sonko, média pro Adji Sarr. Donc mu leer, donc ñi ñëpp nañu complot ñëpp. Donc mu leer, ñoom ñi ko bëgg nag ñoo jiitu ne dañoo bëgg ñu set, kenn dafa bëgg libéré, kii ne dañ koo complot. Donc moo tax nag après justice aussi tamit ñu accuser ko, donc ne yow sa wàllu bopp tamit wóolu wuñ la parce que dossier politique yi. Donc bu ñu demee ba ñu yegg si fii, donc dañuy faxas li nga xam ne moo indi woon lenteur yi, parce que nit ñi dañuy fàtte que dossier bi dafa doon dem normal, mais émeute yi génn ak appel yi amoon, coow li amoon, mu am ci 14 morts, kilifa diine yi ñaan nu ko apaiser.
Ah.
Bi ñu ko moo waraloon dossier bi tam, parce que pour la première fois de l'histoire.
Looloo waral dossier bi amee. Ah ah. Am na yeneen yu ñu ci wax, am na yeneen yu ñu ci avancé.
Non, xam nga li xewoon moom c'est clair, ñëpp gis nañu ni bi ñu waaw, non, xam nga dossier
Naan dossier bi dafa mystique ak yooyu la ci amoon ak yooyu yëpp ak taxawaay bi ci yenn kilifa taxaw wax ni dossier bii ku ci def nangama woy.
waaw, xam nga li xewoon mois de mars, les émeutes mois de mars, on a tout vu. Taal nañu fi ay maison de presse, saccagé nañu fi ay nit, agressé nañu ay nit, génn nañu ci mbedd bi, génn ñaata nit ñàkk ci seen bakken. Ñu dem ba ñaari fan yoo xam ne état amatul woon presque au Sénégal. Ñu netee suñu xalif yi ak suñu kilifa yi ba ñu délégué une commission, ñu dem waxtaani, fekk ji ka ñu fekk ci kaso bi, fekk ji ka ñu fekk ji fële gendarmerie, ba ñu ñaan ñu def ko contrôle judiciaire, jàppoon ni solution buy apaiser la. Pour la première fois de l'histoire ñu gis ku ñu accusé viol mu am contrôle judiciaire. Donc ñu xam ne dossier boobu waxtaan am na ci ba ñu teg ko, apaiser ko.
Ah.
Donc biñ ko apaiser teg ko nag, teg dossier bi, li yëkkatiwaat dossier bi ba coow li jógaat, concerné yi la nag bi yoon.
Les concernés.
Moom waa les concernés ci wàllu boppam ñoom ñoo jóg ne kenn ki ne dafa mënatul nekk contrôle judiciaire, dafa soxla génn.
D'accord.
Ku jigéen ki tamit génn ne mënatul dund li muy dund li. Donc justice tamit génn ñëw ne ñaari parti yi ku si ne yaa ngi utiliser sa bataille d'opinion.
Que bu yàggee dafay génn réew ah.
Ñun ñi nga xam ne nii nag saa yi ñu demee journalistes yi yëpp bàyyi éducation, bàyyi santé, bàyyi problème yi, bàyyi chômage yi, bàyyi lépp, divisé wu en deux camps, ubbil ko ay plateau spécial. Donc dossier bi li mu laaj dafa bari. Donc moo tax victime yi ci nekk nag dafa jot que dossier bi tegu ci table bi pour que nit ñi set.
Khady Ndiaye su waxee ni am na ñu koy fay di ko proposer xaalis bu bëri pour mu taqal gën a tuumaal Ousmane Sonko, lu mën a possible la ci dossier bi.
Oh non, xam nga dossier bi li ci nekk rek mooy ñaari chose moo ci am. Mooy xam nga Khady Ndiaye, man lenn rek laa koy féliciter, mooy woo nañ ko mu dem wuyu ji te indiwul benn coow.
Ah.
Waaw, mooy courage bi mu am dem wuy ji, ñu déglu ko ba 18 heures, mu génnaat duggaat ci otoom dellu këram.
Delluwaat.
Wootewul conférence de presse, waxul benn coow. Loolu courage boobu noonu, constance bi mu am nag, constance am la. Mais Khady Ndiaye ci version yi mu wax ci presse bi, donc heureusement ba presse du tribunal, TikTok du tribunal, WhatsApp du tribunal. Donc nekkuñu ci Non, dama ne li mu wax yëpp munuñu, li mu wax yëpp bari na.
Loolu dafa waroo.
Mais comme li mu wax yëpp bokkul ak boo jàkkaarloog juge d'instruction, bokkul ak boo waxee boo demee ci enquête yi, bokkul ak boo nekkee ci layoo. Donc comme ñun yi mu wax ci biti public amul lenn luñ ci mën a sukkandiku, parce que moom ci wàllu boppam moom moo fa mbir mi këram la xewee. Moom moo ne dañuy complot, parce que li njëkk a xew mooy El Hadj Malick Ndiaye bu Sonko bi Khady Ndiaye njëkkee wax daf ne ci complot bi la bokk. Dafa dem ci benn émission taxaw ne ndaw si Khady Ndiaye.
Ouais. Ne Khady Ndiaye ci complot bi.
Donc cela veut dire su déclaration Khady Ndiaye su sorti Khady Ndiaye ëllëmee xelu porte parole ku bokk ci féete Ousmane.
Sa première sortie, waaw.
Même Khady Ndiaye boobu ñaata wax la wax.
Ah.
Léegi nag parce que loolu rek illustration la. Ba mu dellu si waat ne ni mu njëkkee wax moom Malick dama juum, mais ni ma ko njëkkee dégg dama defoon ni ci complot bi la bokk.
Ah.
Léegi donc kon Khady Ndiaye waxam mënul leer lu dul jour bu ñu paree ba nga xam ni taxaw nañ devant le juge. Mais li ñu jàpp ci Khady Ndiaye mooy présomption d'innocence, comme ni ñu ko nangulee Ousmane Sonko, comme ni ñu ko nangulee Adji Sarr, comme ni ñu ko nangulee Khady Ndiaye.
Ci lay leer.
Parce que loolu la ñu l'islam wax, loolu la ñu suñu maanute wax, parce que dem nañu ci bërëbu attukaay. Li ñuy bañ nag mooy pourquoi Adji warul dem ci yoon, pourquoi kenn amul droit ne Adji dafa war a laaj droit, pourquoi Adji Ndiaye tamit, Khady Ndiaye tamit warul dem.
Warul dem.
Warul dem foofu parce que Khady Ndiaye dañ ko accusé, dañ ko inculpé ci ay faits yu am. Léegi nag ñaari chose mooy am, mooy bu ñuy àtte Khady Ndiaye nañ ko jaarale ci yoon buñ koy déglu. Te léegi le règlement 5 de l'UEMOA leeral na ko, say avocat dañuy toog fekkee ko.
Dañuy toog fekke ko, d'accord.
Donc loolu leer na nañ. Li ci am nag, li ci des mooy manipulation d'hier, d'aujourd'hui et demain.
Loolu dinañ ci ñëw ci manipulation bi ngay wax ci wàll wi.
Donc mooy bataille médiatique bi am.
Est-ce que loolu dina peser ci bu ñu war a dem ci procès wala ci déglu bi am déet? Mais Mansour Cissé, li ñuy wax ni oui, contrôle judiciaire la woon, dossier bi dem na benn moment boo xam te ne mu xawoon am répit, waxatuñ ci woon daanaka sax. Ñu jékki-jékki de part et d'autre mu am ay déclaration, pression bi am ci magistrature wala juge yi d'une manière générale wala ci justice sax, dem ba à un moment donné mooy justifier le fait que ñu taxaw nag dana leer. Justice war na mën a doxee noonu, suñ ko waxee loolu du aveu.
Non, man xam nga lenn rek moo ma metti ci dossier bi, lenn rek moo ma ci metti mooy dossier bi dañ ko politiser. Du moment que nag dañ ko politiser, dina am ñoo xamante ne bii tey verdict bi bu génnee dina arranger ñenn ñi mais du arranger ñeneen ñi, alors que en réalité le droit c'est l'équité. Nañ rek waxante dëgg, parce que bi affaire bi amee, c'est-à-dire engagement organisation féminine yi bi ci waroon am, bu doon viol kese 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 moo tax ñuy wax, bu doon viol kese moo tax ñuy wax, kon engagement boobu dinañ ko gis.
Ñu wax.
Au contraire, c'était l'omerta totale au niveau des états-majors en fait des organisations féminines. Yow da nga leen gis fenn ñoom fu ñu taxaw engagé wu taxaw ne dañuy défendre Adji Sarr.
Ñenn ci ñoom dañ ne xamuñu lu ne ci dossier bi. Moo tax duñu engagé wu, oui.
Man loolu mooy li ma njëkk a jaaxal, parce que aussi tamit dañu waxante dëgg, viol dañ ko criminaliser.
Te ñoom dañoo waxoon ni sax jote woon sax ci Adji Sarr ci jamono jooju jafe woon na déjà pour xam sax ne est-ce que nan la demee ak yooyu pour que ñoom ñu mën a
Mais ñooñu
Non,
taxawaay bi, oui.
démentir leen. Adji Sarr dem na ba ci ñoom.
waaw.
Ah.
AJS loolu na leer nañ.
Mais ñaata organisation féminine ñoo ne ci réew mi?
Non, xam nga AJS bi nga xam ne moo nekk association bu mag yor ay juriste.
Ah.
Man jour bi ñu defee ci seen panel loolu, jour boobu laa ne leen lii da ngeen ko war a déchirer ngeen teg ko fële. Parce que xale bu jigéen daw na ba ñëw si ñoom ñu ragal.
Ah oui.
Ne ko ñemewuñu.
Waaw, léegi ñoom la moo tax ñoom ñuy ragal?
Te yeneen yi ñeme nañu ko.
Lu tax ñoom ñuy ragal? Beneen bi aussi mooy le cadrage temporel.
Ouais.
Cadrage temporel bi kii xaw na ko ci.